Fu dox daan taa boo fa demee fekk fa tepp tepp la Olof Njaay wax. Jékki ne la ca maam ya sët a koy donn, waaye jékki ne loo donn mu dëgër. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Kay donn maam ya, jëmm ji ñu jàkkaar loolu di Serigne Saliou Mbacké, maamam Serigne Sidi Mokhtar moo ko ñaanal, moo ko yeewi, moo ko jox njariñ la newoon ca jaam ya la, wala sax njariñ la jaam ya mën a jariñoo. Mbokk yi, buñ fàtte ni mukk jëmm ji ñu jàkkaar lool, maamam moo daan toog di wax nit ki ñaata fan moo ko dese ci dundam. Asraar la sëriñ ku la ku tedd ki jëloon teg ko ci loxoy maamam, muy rogalaat ba ca sët yi. Kii ñu toogal mooy sëtuk sëriñ Sidi Moxtaar bi, mooy sëtuk sëriñ Cheikh Mouhamad Lamine Baara bi, waaye mooy sëtuk ku tedd ki di Sëriñ Touba. Jëmm ji ñu jàkkaar lool moo ñu waxoon ne buñ jógee ci làmb ak Ama Baldé ak ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux, daañu jéppi kenn ci mbër yi ndax làmb ju soof la nar a doon. Jëmm ji moo ñu waxoon ni Ousmane Sonko bu reppul, bu reppee élection 2024 yi, kaso la koy fekk, wala mu fekk ko biir bàmmeel, wala mu fekk ko ci lalu hôpital. Élection yi des tuuti, mu ni su ma duggee xalwa génn, Ousmane Sonko dana génn. Jëmm ji ñu jàkkaar lool moo ñu waxoon ci élection yi ñu jëm ne Ousmane Sonko dana dugg palais, waaye dana am ku mu àndal. Jëmm ji ñu jàkkaar lool moo ju diggoon lu baree baree bari ba laataa Coupe d'Afrique bi di ñëw fii Sénégal. Tey nag ñu fekk si ko ci makkaanam, fekk si ko ci daara ji. Gulet sax mu toog ci daara ji, ñu fekk ko si ngir am ak moom waxtaan, waaye tey dafa mënta génn ndax dafay doog a jóge ci tëju. Tëju googoo tax nag tey mu nar a génne ay révélation yu doy waar, ndax faral na di wax heure bu génnee xalwa jamono jooju yaramam day tàng. Heure bu génnee xalwa, bu génnee lum ñu wax dañ ciy teg suñu bët. Ma ni ko Ismaïla Madior dafa am lu mu wax sa ginnaaw ci loi d'amnistie bi, jëmale ko ci ñaari soldaar yi nga xamante ni boobu ba léegi seeni koor wala boobu ba léegi xamuñ ci lu ñu ne. Ki ci njëkkee moom mooy Badji, keneen ki di Sambu. Waaye sëriñ bi, dama ne ko lan nga ñuy wax ci diggante Modou Lo ak Siteu, ndax Siteu dafa ñëw indi état de forme bu doy waar, indaale ay tëkku, waaye indaale ak mer xadar ne dafa jël si li mu moom. Sëñ bi, am na mbër moo xamante ni daan na fi ngembusee. Su ma nee mbër dama koy limité, waaye président de la république, son excellence président Macky Sall, mës na fee teg tànkam ba sëñ bi am na luñ ci diggante woon. Tey ñu fekk ko ci barab bu mystique, barab bu doy waar, barab bu yéeme ngir waxtaan ak moom. Tapha Tine ak Balla Gaye fii lañ sampee benn mbër mi, xaw ma kan la nag, waaye balaa boobu dañ koy bàyyi Mbàkke Balla. Serigne Saliou mu nuy mbokki internet koy seetaan. Mbàkke Balla, nuyu naa.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla mi nga xam ne mooy kilifa ñëpp, di ko dellu sant moom mi nga xam ne moo taw feexal ñëpp, di nuyu waa réew mi, di nuyu itam suñu kilifay diine yi ak suñu kilifay bopp yi, di ñaanal waa réew mi jàmm, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal ñi nga xam ne caabi di leen féete ginnaaw, suñu borom fëgg seen génn leen foofu bañ dellu seen njaboot, di ñaanal itam ña nga xam ne dañoo tëdd si lal hôpital yi, suñu borom fëgg seen bopp bañ dellu seen njaboot, di leen ñaanal, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal ñi si naan jàmm. Bisimilah.
Jërëjëf Mbacke Balla. Fi ma ko bëgg a njëkkee rek mooy fi ñu la fekk. Ñu fekk la ci barab bu mystique, barab bu bëri histoire, barab bu bëri jaloore, barab boo xamante ni kuy kilifa ci réew mi am nga fi jaar-jaar, ànd nga ak kilifa ñëw fi wala nga ñëwal fi sa bopp xaaja guddi. Sëñ bi, ci barab bi ñu la fekk laa bëgg nga waxal ñu ci tuuti laataa ñu tàmbali.
Waaw Lamine, li ma lay wax mooy fii moom dafa nekk loo xam ne lu yàgg la, te yaakaar naa fii kilifa yi bëree bëree bëri te nañ fi seen tànk. Man nag li may wax sama diggante ak Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala laa koy seede. Kër gi ñu nekk tey, Macky Sall ñëw na fi ay yoon yoon yoon, wut fi ay ñaan yu bëree bëri lu njëkk sëriñ ba sëriñ bi fi jógee. Suñu borom nag dogal na ne moom bi fi sëriñ bi jógee bi 2012 jàllee, am na lu ma ko waxoon, te la ma ko waxoon tamit suñu borom dogal na ne teg na si bëtam, ndax ñun moom barkeb sëriñ bi dañoo day sëkk, te itam lépp loo xam ne sëriñ bi amu ko, ñun suur nañ loola. Waaye nag suñu borom dogal na ne lépp loo xam ne dugg nañ fii ba génn, buñ ko waxee kenn du ko mën a dindi. Te fii tamit daan fi wax yoo xam ne tey fii ak fan yu néew nit ñëpp danañ si teg seen bët, ndax li ñuy wut, wutuñu si témoin boo wax nit ku ñu si sant, wutuñu si nit ku ñu si gërëm. Dañuy wax suñu diggante ak suñu borom subhaanahu wa taala képp la ñuy wax, ak li nga xam ne xam-xam la boo xam ne suñu borom may nañu ko. Li may wax nag mooy fii nag moom képp koo xam ne suñu borom dogal na teg nga fi sa tànk, lépp loo xam ne nekk na ci yow Incha Allah rabbi, boo fi dee jóge di nga gis ne saafara am na sax. Bu dee itam feebar la boo xam ne ñëw nga fi bañ déggante, am na dalil yoo xam ne bu ñu la ko waxee, bu soobee Yàlla, boo ñibbee di nga xam ne lii ma daan def ak yii am léegi bokkul, ndax jamono dafa changé. Te tamit maaman yi bëri, te ku nekk tamit day jóg naan mën naa, mën naa, mën naa. Te ñi nga xam ne dañ naan mën naa, ñu si baree baree bari seeni bopp moo leen ñor. Te tamit xooluñu Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, ndax am na loo xam ne doomu aadama bi bu dee dafa xool suñu Borom subhaanahu wa taala, am na yu baree baree bari dina ko jombale boppam. Ndax nit ku nekk war ngay sóoraale, ndax ki toog si lalu taax, ki toog si kër étage bu taax, war ngaa sóoraale ne am na koo xam ne mi ngi ci néegu ñax. Ki nekk ci néegu ñax tëdd di am jàmm, am na koo xam ne mi ngi xalaat ne mi ngi lal hôpital. Ki nekk alal hôpital tëdd, ma nga xalaat ne bis jamono ja muy wax am na koy sukuraat. Kon jamono ji ja nga xam ne am na koy sukuraat, kooku mi ngi war naa xalaat ne jamono ji muy sukuraat am na ko suñ Borom, am na ko ñu mbugal ci bàmmeelam. Kon lenn lu si nekk nag, doomu aadama bi moo war a xel xalaat xam, ndax yooyu yëpp bu mu si def rek dina am ak coppeeku goo xam dina am ci moom, dina am ak mucc goo xam dina am ci moom. Nit nag, feebar ak wér, suñu Borom subhaanahu wa taala moo ko wàcc ci doomu aadama. Tawat ak wér di, suñu Borom subhaanahu wa taala moo ko wàcc ci doomu aadama. Leen lu si nekk nag, bu dee suñu Borom dafa dogal mu dal nit ka, suñu Borom fexe na may na doomu aadama ay dalil, ay tegtal yoo xam ne bu sa nit ki jaaree, lépp loo xam ne saafara lu jëm si loolu la, dina saafara ba jeex tàkk. Loolu nag suñu Borom ginnaaw ba ñu boole si waa kër Seexul Xaddim, dañoo boole ñu nekk nit ñoo xam ne suñu maam, suñu lépp muy Seex Sidil Muxtaar. Lu si baree bari ñu ngi koy def tey, lu si baree bari si kàggum lañ ko jëlee ak ci mbiru ak mbiru boppam la. Ndax fii sëñ Sidil Muxtaar teg na fi tànkam, lu si baree baree bari def na ko fi. Te fii képp gis lii nekk sama ginnaaw, xam nga ne du këru xale, xam nga ne du bërëbu xale. Te tamit am na loo xam ne te ku gis tamit ni may waxee, xam nga ne sëñ Saliou mii lam daan waxee ak ni muy waxee tey bokkul. Te lenn waralu ko nag loolu, béréb bi nga xam ne fi lañ toog moom la am lu baree baree bari loo xam ne dañ ko si jàngat. Bisimilah.
Ñu gis ni day daara ji booy jàngale xam-xam bu mu mënti doon, da ngay lal daara ji, toog ko teg ci digg daara ji, ci digg mbaar mi jàngale ko. Waaye xam-xamu boole xam-xamu nopp yi ci gën a doy waar, boo koy jàngal da ngay dugg sax saalu biir, tëj daara ji, tëj taalibe yi nga koy jàngal, te doo ko jàngal ku ne. Lu tax?
Waaw, xam nga xam-xamu lasaar dafa nekk loo xam ne du ñëpp a ko man, te bari na ñoo xam ne coono ba nga xam ne mooy aju si wutub xam-xam moom la ñu def. Ndax Sëñ Tuubaa dane ñett yi, képp kuy wut xam-xam da ngay nungoo wéet, da ngay nungoo sonn, da ngay ñeme tumuraanke. Ñett yooyu nag, képp ku mu nekkul ci yow, boo bëggee xam-xam tamit, boo ko amee doo ko barkeele, wala boo ko amee tamit doo ko bërile. Kon benn bu si nekk rek, doomu aadama bi, lépp loo xam yaa ngi koy sàkk muy jëm si yow si lu baax, war ngaa mën a fexe ba wagar ko ba lépp loo xam ne day jëmale la sa loola kanam nga def ko. Ñun nag fii ñu nekk, képp koo xam ne suñu Borom dogal na yaa ngi fiy jàng, muy dong yu bari yi nga gis nii, ñi si bëree bari fii lañuy jàngee. Waaye képp koo xam ne yaa ngi si jàng, jamono ji nekk danañ la jox sa àq ba mat, ndax yu si ñoom ñooy bind lii, lu si baree baree bari ñoom ñoo koy def. Kon dafa am loo xam ne ñun xam nañ, suñu Borom xam na. Te tamit dañuy ñaan Yàlla képp ñi nga li nga xam ne moo tax ñu jóge seeni kër waajur, jóge fépp ñëw fii, dañuy ñaan Yàlla loolu ñu gis ko. Te dañuy ñaan Yàlla xam-xam boobu ñuy sàkku tamit ñu xam ko. Noom nag dafa nekk loo xam ne boo ko dee jàng dafa war a nekk loo, boo ko dee jàngale dafa war a nekk loo xam ne lu nëbb lay doon. Ndax da si am xale yoo xam ne bu dee seenu xel matul, bis boo leen jàngalee nopp mën nañ sa tukku àdduna. Nopp nag 10 nit yoo jël, damay wax 10,000 nit yu taxaw ne mën nañ ko, boo dee xool ñaar wala ñett ko si man. Ñun nag suñu Borom dogal na ne nopp gi nga xam ne moom la ñuy defal doomu aadama bi 24 heures, lépp loo xam ne wax nañ la ko, incha Allah rabbi di nga ko gis bu neexee Yàlla.
Mais la nga doon ci say maam te mu dëgër lool, dafa am loo xamante ni mën nga joxe lépp waaye doo ko joxe, muy xam-xamu fas, xam-xamu jat, xam-xam bu dëgër, xam-xam buy def efficacité immédiate, muy wàllum fas ci wàllum néew kàttan.
Waaw, xam nga wàllum néew kàttan da see bëri loo xam ne dund gi ñu dund si la bokk. Am na si loo xam ne ay noob yoo lekk la, am na loo xam ne feebar yi nga xam ne dafa nekk ci doomu aadama bi, yooyu yëpp day indi ay jafe-jafe yi néew kàttan. Am na si loo xam ne tamit foogu bari mooy waral loola. Waaye nag ginnaaw bi ñu jëlee ab kaami bind ko jox ko tedd gi muy Cheikh Sidi Muxtaar, si la ñu jox ak kàgg goo xam ne kàgg ko si biir kàgg gi, fas gi si biir kàgg la bokk. Fas gi nag la nga xam ne moom la fas gi saafara, awra wala awra wala da koy saafara, awra wu nooy da koy saafara. Koo xam ne boo dajee rek soxla ngay gaaw a àgg, ak lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la, boo takkee fas gi 2 waxtu, lépp lu jafe-jafe néew kàttan day dañ si yow. Te li ko tàmbalee sa jumbax ba sa ndigg ba sa suuf tànk, bépp feebar bu mu àgg ba mu nekk ci yow da koy dindi ba mu set wicc. Fas gi nag biñ ko tàmbalee joxe léegi Ay ati at la, waaye amul kenn benn doomu aadama boo xam ne ñëw nga nañu sëñ bi li nga ma waxoon gisuma ko, wala li nga ma joxoon gisuma ko, wala li ma def li nga ma defaloon gisuma ko. Suñ borom mi ngi ñuy suturaal ba képp koo xam ne jot nga fas gi balaa am boo xëyee suba li nga njëkk wax dañuy woo sant ñu gërëm ñu. Te li may faral di wax, ñett nit ñu bokkul buñ ñëwee, ñett nit ñu bokkul bu ñëwee dama sëñ bi li nga ñu waxoon ci fas gis ñu ko, incha allah rabbi man waat naa ko ci alxuraan ne lépp lu ñu mas jox si fas gi dana ko bàyyi, te képp ku ñu mas jox sax dana la fa dana woo jéggalu la. Te ba léegi nag maa ngi xaar loola, waaye bis bu ma ko déggee rek incha allah rabbi lépp loo xam ne jëm na si loola bu soobee Yàlla danañ ko bàyyi muy di jëm si fas gi. Ndax li ñuy def kat am na seede te am nañ tudd nañu si doom, jox nañ si lu nekk, jox nañ ñu ko, jox nañ si fas gi. Kon nga xam ne àdduna lépp lu doomu aadama di wax rek di def rek ak njub ak dëggal ak tege si yoon moo am solo, waaye yeneen si yëpp daanaka ay caaxaan la rek. Kon dañuy sant Yàlla bi mu ñu dimbale ba ginnaaw bi ñu sëñ bi joxe kàggu ga mu dëppoog barkeb sëriñ bi ba lépp loo xam ne def nañ ko si fas gi lu ñu si bëgg a def bu soobee Yàlla dana ko sa suñu dogal ñu def ko sax.
Waaye sëñ bi, li gën a yéeme nga am mooy barke. Barke la sëriñ bi jël ku tedd ki teg ko sa loxo, ba tax dama naan sax est-ce que du looloo tax ubbi nit yomb la, ubbi nit ak fu mu mënti ne ak lu mu mënti tëju mu yomb la.
Waaw, am na fi yoo xam ne si biir fii lañ la nekk. Yii nii moom la ñuy jël, bu ñu ko jëlee am na buñ ko xaati bu ñu koy woolee fii, buñ la ko joxee 7 fan incha allah rabbi boo tëju woon ba gën a ñàkk suñu borom dina dogal ne loola dina dañ si yow ba jeex tàkk. Loola tamit dafa te li may wax nii am na si loo xam ne dalil la, ndax yaakaar naa ginaar moom sabu ginaar fajar lañ ko xamee wala suba wala fajar lañ ko xamee, waaye am na si lu bëree bëri yoo xam ne yi muy faral li tax muy def loola ay mbir la yoo xam ne, ndax am na si yoo xam ne doomu aadama du ko gis, ay mala moo ko gis, ay lu mel ne ay jinne ak yu bëree bëree bëri ay mala moo ko gis. Te xam nga fii dafa nekk béréb boo xam ne béréb jinne la. Dafa am loo xam béréb jinne la, ndax yaakaar naa boo wëree Sénégal ba mu daj daqaar guy law mel na caxat, yaakaar naa fii rek la am. Te boo jógee nii da ngay gis ne lii ngay lii la tiim daqaar la. Am na si bëree bëri nag yoo xam ne ay kiimaan la yoo xam ne duñ ko bëgg sax di leeral, ndax béréb bi du ko laaj, te jamono ji dafa toll foo xam ne am loo xam jërul leeral sa kaw. La ngay def nag mooy da ngay jëf, soo jëfee doomu aadama yi gis mën laa seedal loola. Ñun loola moo ñuy gënal ñuy bàkku si lana. Ubbeeku nag képp koo gis ne daan wax naan mën na maa ubbi nit, te moom ma koy wax boo ko xoolee ba si biir moom si jëm boppam mënta ubbee, kon kooku bu la waxee day ubbeeku waxu dëgg, ndax nit bala ngaa ubbi kenn nekk fa. Ñun nag suñu borom dafa dogal li ñuy jox nit ñi suñu bopp lañ ko njëkkee, ndax suñu borom ñu ngi ñuy teral, ndax nit koo xam ne ëppoo ko, gënoo koo rafet la oto, gënoo koo baax le kër, ëppoo ko xaalis, loola bu ne bu kooku am na loo xam ne mënoo ko ko jaay. Te man la may faral di wax, képp koo xam ne yaakaar nga ne la nga yor moom bi dundal, téye ko te bu ma woo, te boo ma woowee du ma la ko baal. Képp koo xam ne da ngaa yaakaar ne sëñ Sall da lay nax, la nga yor téye ko, bu ma woo. Man nag damay faral di wax mooy képp koo xam ne say mbir nërta faju, maa ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala Yàlla bu ñu xam ba may woo. Loolu laay woo, loolu laay wax, te chaque jour ma xëyee loolu laay ñaan Yàlla.
Ginaar gi seede na ko, waaye fa may bëgg a daanele rek laataa ñu dem ci actualité mooy mbir mi nga xamante ni ku ne pirate na ko, waaye bañ demee ba xam ne daj dëpp gaa ngi fi, ba nga alerté dañoo arrêté, muy ndomb ak tawféex gi. Ah, ndomba gi seede bi seede gàngoog ndomba gi fa mu jógee histoire la, waaye dama bëgg rek ci njariñ ak ndomba gi sëñ.
Waaw, ndomb ak tawféex dafa nekk loo xam ne si kàggug sëriñ bi la bokk. Dafa nekk loo xam ne si kàggug sëriñ bi la bokk, ndax lu si bëree bu ñu li may faral di wax rek, lu si bëree bëri kàggu la. Te man du ma nekkatuma xaleb kenn, si mag ñi laa bokk. Te fi mag ñi daan toll di jëf, man sëñ Sall dama faa toll. Te chaque jour ma wax la ko. Am nañ fi nag ndomb goo xam ne ndomb gi juróom-ñaari gaw la, dafa ànd ak tulu paaka ak tulu fital ak lépp loo xam ne gàllankoor la. Ndomb gi nag kaaraange la. Te li may wax nii, ku dem Thiès, ku dem camp bi nekk Thiès profilé te essayé nañ ko. Te bu dee loo bu la waa maye woon ma wane essayé ba fii, dama lay jox vidéo yi nga dugal ko. Kon ndomba gi képp koo xam ne am nga jafe-jafe kaaraange, boo takkee ndomba gi suñu borom dina dogal nga mucc sa. Ndomba gi nag duñ ko jox ñëpp, bala ñu la ko jox il faut que ñu xool say mbir, xool la yaay kan, doog laa jox ndomba gi. Am na si loo xam ne nag deesu ko wax daal, waaye nag képp ku suñu borom dogal ba ñu jëflante seen ndomba gi, di nga xam ne lii ma jël nii ak lii ma daan jël bokkul te am nag wuute. Waaw.
Wute gu bëree am ci diggante Serigne Saliou ak bagage yi Serigne Saliou ak yeneen Serigne si. Li ko war nag mooy barke ak am ñaanuk mag ñi. Sëñ bi danga ñoo waxoon mbir mu am solo, mbir mu yéeme yéeme. Nga ne ñu diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux làmb ju soof lay doon, làmb joo xamante ni ndam sax mën na caa bañ a am, wala sax jël mën na caa bañ a am. Mu demee noonu ñu jëm ci diggante Modou Lo ak ki nga xam ne moom mooy Siteu. Siteu nag ñibbisi na, am na lu mu wax Modou Lo, am na lu mu wax sax askanuk làmb, nee na moo ko moom làmb te daf ko ñëw jël si. Gannaaw ba nga gisee état physique kii di Siteu, est-ce que indi na mystique tamit?
Waaw, man li may faral di wax rek, làmb dafa nekk loo xam ne sax ndéem du ma si bëgg a wax, ndax nan la làmb di tëddee.
Waaye la nga xam ne mën naa la ko wax mooy man damay faral di wax képp koo xam ne gis nga sama waar soo ko tegul baalu ma la. Muy waar boo xam ne suuf laa ko wax wala ci kaw. Man Lamine ak ñaan ak seet duy caaxaan. Te nit boo bëggee koo ñaanal mu gis ko, ñett yi da nga koy saxoo. De lekk lu lew, bàyyi mooy Yàlla. Képp koo xam, bépp ñaankat boo xam ne yaa ngi Ndakaaru googu di mooy Yàlla ak lekk lu araam, képp koo ñaanal si xuloo ngeen di mujj ak xeex. Man nag la may wax mooy damay seet bu baax bala maa wax dara. Te tamit amul lenn loo xam ne naa ko seet di ko ngir di ko waxee sama bakkan. Ndax li ma lay wax rek mu wax loo xam ne na nit ñëpp xippi seeni bët di xool. Fii ak fan yu néew, fii ak weer yu néew, mën naa ne sax fan yu néew, 2 weer yi duñ ko génn te déggoo kilifa gu mag a mag a mag a mag si dëkk bi ko faatu. Te balaa ndoxum taw mee bari di nga dégg loola. Kon loola nekkul loo te wax gi ma ko wax nekkul loo xam dama ko waxee sama bakkan wala ma topp sama bakkan. Lu ma xam laa la wax te tamit lu ma gis la. Làmb ji nag loolu ma waxoon dafa nekk loo xam ne dama ko gis. Waaye la nga xam ne moom laay waxaat si mbirum làmb mooy Balla Gaye ci boppam. Ki muy bërilati Tapha Tine. Képp koo xam ne nee na Balla Gaye gis na ndamam ci Balla Gaye jamono ji ñu toll, waxu dëgg. Loolu moom maa la ko wax.
Guddi gii ñu toll jamono ji Balla ay ginaar gaa ngi koy seeti, guddi gii ñu toll Balla yorul victoire.
Jamono yi ñu toll képp ku ne gis na Balla Gaye mu daan Tapha Tine, waxu dëgg. Làmb jamono jii ma wax yow, Tapha Tine moo ko moom te jël bu yomb lañ gis ne moom la koy Tapha Tine di daan.
Mais làmb ji des na de.
Des na, moo tax ma ne la jamono ji. Waaye nag Balla Gaye bu dee bëgg naa daan Tapha Tine, bu ñu seetsee kenn mënut a fexe ba du daan Tapha Tine. Te waxoon naa ko Sa Thiès te mën nañu maa vaar, te tamit moom lay waxaat ci Balla Gaye.
Balla dafa am luñ ko def, luñ ko sànni, luñ.
Bu ñu seet li ñu nekk si moom, kenn moo ko mën a dindi muy Serigne Saliou. Te bu ma seetsee ma dindi ko, bu ma seet si ma xamatuma si. Waaye bu ma seetsee, bu ko neexee bu ma jox dara, lam yor lépp na ko téye. Wallaahi. Te bu ma seetsee.
Dimbali ko ndax ci njaboot gi la
bokk. Su ma seetsee na photo publier ko wane ne seet si na ma. Te dama seet si avant lu njëkk làmb ji. Xam nga loolu moo gën a leer. Na ma seet si lu njëkk làmb bi, te bu dee ñëw bu ñu toogee na ma photo dugal publier ko Facebook wala YouTube. Nit ñi xam ne seet si ma. Ndax bu combat Bu daanoo ñu xam ne maa ko wax.
garantil ko victoire.
Waaye xam nga lan lay bañ? Balla Gaye seet si, Balla Gaye seet si la nga bokkatu si néeg yaag moom suur làmb ja mu daan nga ne damaa seet si woon. Nit ñi naan kenn du gëm. Li ma bëgg mooy na ñëw seet si ma, nit ñi caméra ko mu gis. Bis bu làmb ji daan jàllee nañ ñu teg vidéo yi. Te dañ ko teg léegi balaa làmb ji jàll. Bu dee dañ maa jara waar, dañ ma waar, bu dee jëruñ maa waar ñu xam. Waaw.
Mais da nga gis ni Tapha Tine daf ko ëpp doole wala daf ko ëpp mystique wala daf ko gën a ëpp ginnaaw?
Da koo jekku sib gàllaaj. Maa ngi gis nag ñu baree bari ñi ngi demoon ñi ngi ñëwaat ci moom. Waaye dem ñëwaat taxutu teewutu daanu. Balla Gaye li ko la ko yàqal def nañ ko ba noppi. Te kum daan moo ko def. Waaw, comme kum daan moo def lu tax Balla Gaye ay ndamam néew.
Daa am ku Balla Gaye daan koo xamante ni laalaake.
Ba mu daanee Tapha Tine ba léegi kan la daan? Ba mu daanee Tapha Tine bu njëkk ba léegi kan la daan?
Daana ko fi mbër ba mu jaaxaan de.
Kan la fi daan? C'est-à-dire dafa am loo xam ne lu njëkk muy daan Tapha Tine da daan daan mbër daan yu leer. Ba mu daanee Tapha Tine ba léegi kenn mënu maa wax leen ni kii la Balla Gaye daan mu leer. Kon dafa am loo xam ne nit ñi ñoo war a yeewu te xam ne Tapha Tine mii nekkul nit ku néew gàllaaj. Waaw.
Mais Mbacke Balla, dama bëgg a ñëw ci Modou Lo ak Tapha ak ki nga xam ne moom mooy Modou Lo ak ki nga xam ne moom mooy Siteu. Seen làmb jooju bëri na coow, ku nekk mi ngi naan Modou Lo Siteu jekku na ko, wala Modou Lo li tax mu jël Siteu dafa yaakaar ni Siteu mbër mu ndaw la. Siteu daal bi mu génnee bañ ko gisee gis nañ ni indi na doole.
Waaw, Siteu xam nga Modou Lo moom combat am day jafe, day jafe. Ndax maanaam ma xam naa ko.
Moom Siteu.
Moom Modou Lo.
Moom Modou Lo.
Waaw, xam naa ko bu baax a baax, ndeysaan, ni mu nekk nit ku baax ku jullite. Waaw, waaye combat bi Siteu tamit dafa nekk nit koo xam ne taalibi la. Te dama koo xam moom tamit. Xam naa ko nii rek waaye miinante wuñ ma ak moom. Waaye daal li ma mën a wax mooy combat bu doy waar la daal. Ndax am na su loo xam mu ne su ko wax. Waaw.
Mais dama bëgg ñëw ci Ismaïla Madior mi nga xamante ni wax na ci loi d'amnistie, wax ci Sambou ak ki nga xamante ni moom mooy Badji ci seen arrest, ci seen disparition ak yooyu noonu, gannaaw ba ko Maïmouna Ndour Faye invité.
Waaw, Madior dafa nekk loo nit koo xam ne dañ naan mag jar naa bàyyi cim réew, waaye mag mu mel ne Ismaïla Madior Fall, kooku day tasum day taalum réew. Ndax nit koo xam ne yaa taxawoon fii ne Macky Sall man am na sañ-sañu def troisième mandat. Nit koo xam ne yaa taxawoon ne Macky Sall am na sañ-sañu def troisième mandat, nga dellu wax leneen ak leneen leneen, ni Sénégal yëpp xam ne kii li mu wax dafa lu taalum réew la. Am na loo xam ne dafa day araam sax ñu jël ab micro di la jox. Li ñu wax nag mooy Sylvain Samb, ñoom ñaar ñëpp ñoo xam ne dañoo ñàkk seen bakkan si na nag si loo xam ne lu ndëm la. Li ñu ñaan président Ousmane Sonko mooy sénégalais yi bi ñu koy fal, yaakaar yu tasoon moo tax. Te toroxal bu ñu doon toroxal Sénégal yi moo tax Sénégal yëpp meroon fal ko. Li ñu koy ñaan nag mooy lépp loo xam ne su noonu la, jërul woon yoonu rafet ak naan ci yoon. Képp ku jalkati yoon, Sénégal yëpp xam nañ ko. Li ñuy ñaan mooy ki nañ jël seen responsabilité te xam ne askanu Sénégal gépp a ngi seen ginnaaw. Nañ jël seen ñëpp, képp koo xam ne def na nag su noonu, nañ la jël yóbbu la ci kaso bi, wala bu jaree ñu sanctionné la, ñu sanctionné la. Ndax am réew kat mënut a dem sans sanction. Ndax Chine gële tey nit ñëpp nekk seen kii, am na loo xam ne nit sañu ko faa wax, am na loo xam ne nit sañu ko faa wax. Loolu nag Chine nag ay am réew la, ay doomu aadama lañ, te nit ñu ay nit lañ. Sénégal gi tamit ñi fi am réew la, ay doomu aadama, ay nit a fi nekk. Ñee lañ nangoo def seen liñ yoon wi ñu nangoo teg ba sa dëkk ba tege si yoon, bu ko Sénégal defee seen dëkk tege si yoon. Nañ daal li ñuy ñaan mooy président Sonko ak Diomaye nañ tegaat, nañ gën a bàyyi xel te xam ne askan wi sonn moo tax ñu fal leen. Te la taxoon askan wi fal leen, dañuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala Yàlla bu mu tas benn benn yaakaar boo xam ne jëm na si ñoom. Di ñaan tamit yaakaar ji nga xam ne Sénégal yi am nañ ko, Yàlla nañ ko xam ñoom ba sàmm loola.
Mbacke Balla, kon looy tàggatoo?
Waaw, man maa ngi sant ñëpp, di baalu ak ñëpp, te tey bu dee dañu fay wax naka su noonu, ñu ngi tuubal ñëpp, ndax jubluwuñ ci lenn nag loo xam ne lu rafet, ndax ay nit lañ. Waaye nag dafa fekk ne képp koo xam ne yaay wax yaay juum, ndax ab muuma doo dégg muuma bu juum. Dafa fekk ni itam doomi géwél bu juddoo muuma tas na yaakaar. Kon boo juddoo sëñ Sidi Moxtaar nekk sa maam, boo ñaanee wàcc nga. Ñu ngi tuubal ñëpp nag, di baalu ak ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kóolute lañ am ci moom, yaakaar moo daje ci moom, waaye nag yaakaar gi duñ ko yemale ci jaam yi ko soxla dong, waaye yaakaar gi ci maam Yàlla tàmbalee. Am ci moom yaakaar a tax ñu yëkkati lu toll ni kaggu teg ko ci loxoom. Maam yi am yaakaar gi ñu amoon yaakaar ci moom moo tax ñu ñaanal ko, jox ko turuk Serigne Saliou. Ñi am yaakaar gi ñu amoon ci moom yaakaar moo tax ñu jaarale ko ci mboolem daara yu baax yi, moo tax ñu jaarale ko jox ko xam-xam wu doy ngir mu mën a jàkkaarloog askan wi, fajal leen seeni aajo. Jaajëfal leen, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.